Ku fa nekk doo xiif doo mar. Te ñun murid yi nii ñu àndee tabax bi, noonu la ñuy àndee yor leen. Waaw, kon ñu ngi leen sant bu baax, leen gërëm, gërëm mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi fi nekk. Li ma doon wax rek, li Sëñ Blaat dina woon Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu, ci ñett la ñuy dëggalee seenu murid: bi xidmatin la wax, aw bi xubbin la wax, aw hadiyaatin la wax. Te ñett yooyu, benn bu ngeen ci téye woon képp yem ci, mu may leen lu ngeen bëgg. Waaye da ngeen boole ñett yëpp di ko def.
Fii nag xam naa sëriñ bi dañ fay indi woon rek ay nataal yu yàgg yoo xamante ni day wane dimension bi nga xamante ni Cheikh Abdou Lahad am na ko ci réew mi. Ay nataal yi mu amee mbokki boppam yi, bu ñu xooloon fii dañuy gis ni diggante moom la ak Serigne Saliou ak Serigne Abdou Khadre. Waaye fii ci kaw boo xoolee dañuy gis ne moom ak njiitul Sénégal bu njëkk Léopold Sédar Senghor, ñoom ñoo ànd fii ci photo bi. Fii tamit dañuy gis ne ay kuréel yi mu daan faral di daje ak ñoom ca barab boo ci biir réew mi ak ci biti réew yëpp daan daje ñoom. Waaye fii tam boo xoolee day firnde la ci ni mu demee woon ak sa waajur bu baax ba Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne daaw ci am sago moom Cheikh Abdou Lahad. Nataal bi day daa bokk ci firndeel taxawaay yu mel noonu, nga xam ne bu ko sëriñ bi ganewaan jotaay yu xóotu xóotu laa doon, day doon zahir ba noppi doon baatin. Ñuy wane rek ne moom muy gane jamono 1914, waaye mu ngi wàcc 1989, loolu lañ njëkk a wax. Waaye tamit ñëw fu mu gane jamono ak waajur yi Cheikhul Khadim ak Soxna Mariam. Waaye bañ noppee loolu tamit indi nañ ko daan dàkkantelee ngir képp ku gis xam ne moom lañ daan wax gaynde ak murid bi, ngir taxawaayam yu fës a fës yoo xamante ne am na ko, lépp ñu feeñal ko ci taxawaay yi nga xamante ni amee woon na ko jamono yi muy nekk ci xilaafa bi.
Maquette bi soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara moom moo ko def ci sa ndigal. Ñu gisee nii ne fii la liggéey bi toll ba soroor bi nga xam ni moom nga joxe woon ndigal ni na jëm ci 18 mètres. Day mel ne sëñ Moustapha Dieng ni mu ko waxee woon, li ko tee egg 18 mètres lu néew la. Ñi ngi toll ci finition. Lii mooy maxdara yi nga xam ne moom la misaal fii, nga xam ne moom la gis di case yi. Lim ci jublu nag mooy comme ni ñu ko waxee woon ne ni barabu jàngukaay yi demee woon ca jamono yooya, moom la misaale nii, ba nga xam ne ku ko gis xam na ni lii lañ misaale woon li jëm ci wàllu maxdara yi. Fële nga gis mooy wàllu appartement yi nga xam ne moom la ñu war fu wàccuwaay kilifa yi. Defe naa ni joxewoon nga ci digal bañ tàmbalee ko waa daayira Banaan yoon baax, sëñ Moustapha Dieng jiite ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, mooy foofu la toll. Kon loolu it xam naa ni ci barke bis bi lañ ci sàkkuwaat ñaan rek ci mboolem taalibe yi seq liggéey bi yëpp rek, incha Allah bañ def ci taw.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan borom bi tabaaraka taala ci barkeeb sëriñ bi, suñu borom yàggal leen fi bu baax a baax a baax a baax a baax te wéral leen. Waaw, mu mel ni ren ji bi ndigal bi jógee pour ñu duppee ko ki nga xam ne dëkk bi di Touba, jëmm jaak na mu mel ginnaaw ñëpp te leen, kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad di ñetteelu xalifa maam borom Touba. Kon nataal bee nekk noonu. Fii nag xam naa sëriñ bi dañ fay indi woon rek ay nataal yu yàgg yoo xamante ni day wane dimension bi nga xamante ni Cheikh Abdou Lahad am na ko ci réew mi. Ay nataal yi mu amee mbokki boppam yi, bu ñu xooloon fii dañuy gis ni diggante moom la ak Serigne Saliou ak Serigne Abdou Khadre. Waaye fii ci kaw boo xoolee dañuy gis ne moom ak njiitul Sénégal bu njëkk Léopold Sédar Senghor, ñoom ñoo ànd fii ci photo bi. Fii tamit dañuy gis ne ay kuréel yi mu daan faral di daje ak ñoom ca barab boo ci biir réew mi ak ci biti réew yëpp daan daje ñoom. Waaye fii tam boo xoolee day firnde la ci ni mu demee woon ak sa waajur bu baax ba Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne daaw ci am sago moom Cheikh Abdou Lahad. Nataal bi daa bokk ci firndeel taxawaay yu mel noonu, nga xam ne bu ko sëriñ bi ganewaan jotaay yu xóotu xóotu laa doon, day doon zahir ba noppi doon baatin. Waaw, fii nag sëriñ bi présentation la rek ba léegi ci dimension yi ñu wone ci Cheikh Abdou Lahad, diggante bi mu am ak Njabootu Cheikhul Khadim gi, waaye tamit diggante gi mu am ak njaboot yi nga xamante ni ñoom la seq réew mi, ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, kooku kenn ku nekk xamoon na diggante moom ak sëriñ bi. Kon dimension yi lañ wane foofu rek. Kon fii waaw, ok, sëriñ bi gis nga yi mooy Sarsara moom, Sarsara ak taxawaay yi nga xamante ni moom fa. Lii moom mooy jumaa ji ak daara yi nga xamante ni naal nañ ko fa. Nataal yooyu ñoo nekk nii. Lii nag bu ngeen di fàttaliku, tudde woon nañ ko Cheikh Mouhamadul Fadil. Taxawaay bee nekkoon nii, wala boog Cheikh Mouhamadul Bachir la woon. Moom it ñu defaloon ko benn exposition fii bu mag a mag boo xamante ni gaaral nañ ak dundam ak taxawaayam ci yoon bi, rawatina téeram bu mag boobu nga xamante ni mooy Minanul Baaqil Xadiim. Li mooy njaboot gi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Bachir moo leen njaboot. Fii nag sëriñ bi mooy liñ jagleeloon Cheikh Abdou Lahad ren ji ngir taxawaay bi nga xamante ne am na ko. Ñi wane rek ne moom muy gane jamono 1914, waaye mu ngi wàcc 1989, loolu lañ njëkk a wax. Waaye tamit ñëw fu mu gane jamono ak waajur yi Cheikhul Khadim ak Soxna Mariam. Waaye bañ noppee loolu tamit indi nañ ko daan dàkkantelee ngir képp ku gis xam ne moom lañ daan wax gaynde murid bi, ngir taxawaayam yu fës a fës yoo xamante ne am na ko. Lépp ñu feeñal ko ci taxawaay yi nga xamante ni amee woon na ko jamono yi muy nekk ci xilaafa bi, tàmbale ko ci 1968 ba 1989. Lii nag ñu def ay nataal yoo xamante ne day wane ne moom jëmm la woon joo xamante ni dafa ubbeeku ci fànn yëpp. Buñ xoolee dañuy gis ne moo njiitu Sénégal yi maanaam daanañ bokk jotaay, muy ñuy jëlee ci ñoom, ñoom it ñuy jëlee ci moom, rawatina ki nga xamante ne moom mooy président bi Abdoulaye Wade ñu tamit mooy Abdou Diouf. Kon taxawaay am solo la. Kon dañoo jagleeloon parti ñi nga xamante ni dañoo màcc jëm ci arab ak ñi nga xam ne dañoo màcc jëm ci français, nga xam ne contenu bi ngay fekk fee moom ngay fekk fii ci jëmm ji Cheikh Abdou Lahad. Lii nag moom mooy affiche bi ñu jagleeloon li nga xamante ni moom mooy Sarsara bi ren. Mu nekk thème bu am solo bu yaatoo yaatu, bu wane ne sëriñ bi day jàngale ci méthode bi mu yore woon, maanaam xeex ngir ñu bañ a sukkandiku ci keneen ku dul borom bi tabaaraka wa taala, ndax loolu dafay indi li ñuy woowee ak dooful yaqin ci ki nga xamante ni moom mooy ar-Razzaq, te amee doole ji nga xamante ni al quwwatul matin. Cheikh Mouhamadul Muntaxa ngi nii, al xalifa. Waaye sëriñ bi fii boo xoolee al ghaybal barriya lañ fi misaal, wane ne li tax ñu indi al ghaybal barriya yëpp, maanaam tàmbale ko ci 1903 ba ci 1927. Ku ko xool da ngay jàpp ne kon léegi da ngay jubloo wax ne sëriñ bi dafay nekk 1903 1927, fekk du noona, ndax sëriñ bi fii ba mu fi nekk 1909, 1903 la fi ñëw. Waaye nag teewul ba mu fi jógee demaat na ci yéen, doo ko jógee ci yéen dem Jurbel. Waaye loolu lépp dañoo bëgg a firndeel ne sëñ bi ba mu tàmbalee al ghaybal bahriya, ba mu jógee foofu al ghaybal barriya la def ba keroog muy wuy ji boromam tabaaraka wa taala, nga xam ne musta noppalu ci liggéeyal rasulullahi. Kon naan lañ ko defee ci arab mais noonu lañ ko defee fii nag fii ci français, contenu bi nekk benn contenu. Fii nag comme saa su nekk dañ ko war di fàttaliku jaar-jaar yi ak yu mel noonu, maanaam dañoo jagleel baas bi yëpp, maanaam jaar-jaar yi sëriñ bu mag bi radiallahu taala anhu, muy ay information yu am solo lañ joxe ci jëmm ji, ngir saa su nekk ñu koy fàttaliku, ndax fàttaliku ko moom mooy loo xamante nit ki du sàpp ci moom mukk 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 mukk. Li moom ay archive la yoo xamante ni daana dox ci diggante moom ak nasaraan si, ay lettres yi mu daan bindulu, ñu koy bind wala moom it mu koy bind. Loolu lañ dajale fii, muy ay nataal yoo xamante ni day firndeel ne sëriñ bi am na lu mu seqoon ak tubaab bi, waaye am na ñu mu fekkoon ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réew mi te doon taxaw taxawaay tubaab bi, ku mel ne ay Blaise Diagne ak yu mel noonu. Fii nag sëriñ boo xoolee dañ doon taarixal rek mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon fii ci murit gi te fàttu, ñu jëloon ñenn ñi nga xamante ne gis seen nataal dana xaw a jafe tuuti, Ñooñu misaal leen fi, ñu ci bëree bëri def nañ fi seeni nataal. Xam naa am na beneen liggéey boo xamante ni daayira Ansar Dine mu ngi ciy liggéeyaat pour gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy nataal yi, nataal taarix yi nga xamante ni day yóbbu murit bi ba mu xam ne ñii ñoo téye woon yëf yi ba keroog mu yegg suñu loxo. Kon sañ amal nañ leen njukkal ñoom ñëpp. Xam nga tey bu ñu joxoon misaal ku mel ni sëriñ Daam Abdourahmane, kenn ku nekk xam na ni maam yoon wi sëriñ bi dénkoon na ko lu rëy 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 loo xamante ni maam ci loxoom la ko tegoon, moom sëriñ Daam Abdourahmane, sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak ñeneen, sëñ Massamba, ñoom sëñ Gaawaan, waaw. Fii tamit jaaroon na fi, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha, moom it tuddee woon nañ ko fi benn édition. Moom it moom lañ ñu defaloon baas bi ngir di ci barkeelu ci moom. Fii tamit baas bi ñu jagleeloon Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Waaw, fii mooy jamono yi nga xam ne da daan toogoon na ànd ak ñoom sëñ Fallou ci jamonoy raay ba ñuy teg raay ba inauguré. Doonoon jàmbaar joo xam ne macha Allah. Kii Cheikh Mouhamadul Amin moom it jaaroon na fi, ñu defoon ay nataalam. Li mooy ñi nga xam ne meññ na leen Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Fii nag mooy nataal yi wane ba ñuy teg xeer wi ca Njaaréem ci teewaayu sëriñ bi ak représentant colon yi ci jamono jooju. Sëriñ bi teg xeer bi, ànd ak murid yi ba ñu liggéey jumaa ji ci Njaaréem. Li ay nataal la yi dellu ci loolu. Lii nag moom lañ defoon conférence, tasaare ko pour ku ñëw mën a xam jotaay bi. Lii nag mooy waa daayira Ansar Dine ñu waajal. Li mooy li nga xamante ne moom la waa Rawdu Rayaahiin indi woon. Xam naa ñu jël ci digg bi rek. Aywa, aywa.
تعطيني اسمع.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Sëriñ bi, kii nag sëriñ bi buñ leen ko présenté, mooy ki tax ba lépp tax te mos a taxaw ne maa tax, mooy borom yëf yi.
Jàkka ji moom.
Waaw, wallaay.
Moom dinañ ci ñëw tuuti.
Wallaay. Léegi nag xam naa jàkka ji moom la ñuy waajal def. Waaw, maquette bi kon, waaw, dañ koy jox ki ko def mu def présentation bi.
Waaw. Jërëjëf Mbacke. Kon Mbacke, dañuy ñëw ci jumaa ji rek comme ni nga ko xamee. Maquette bi soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara moom moo ko def ci sa ndigal. Ñu gisee nii ne fii la liggéey bi toll ba soroor bi nga xam ni moom nga joxe woon ndigal ni lu jëm ci 18 mètres. Day mel ne sëñ Moustapha Dieng ni mu ko waxee woon, li ko tee egg 18 mètres lu néew la. Ñi ngi toll ci finition. Lii mooy maxdara yi nga xam ne moom la misaal fii, nga xam ne moom nga gis di case yi. Lim ci jublu nag mooy comme ni nga ko waxee woon ne ni barabu jàngukaay yi demee woon ca jamono yooya, moom la misaale nii, ba nga xam ne ku ko gis xam na ni lii lañ misaale woon li jëm ci wàllu maxdara yi. Fële nga gis mooy wàllu appartement yi nga xam ne moom la ñu war fu wàccuwaay kilifa yi. Te defe naa ni joxewoon nga ci digal bañ tàmbalee ko waa daayira Banaan yoon baax te sëñ Moustapha Dieng jiite ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, mooy foofu la toll. Kon loolu it xam naa ni ci barke bis bi lañ ci sàkkuwaat ñaan rek ci mboolem taalib yi seq liggéey bi yëpp rek, incha Allah bañ def ci tawfeex, incha Allah.
Li nga xam ne rek moom laa ciy def mooy di leen sant. Di sant waa Ansaaru Diin. Ansaaru Diin di daayira bi nga xam ne daayira bu am Cheikh Mamadou Mourtada moo ko tudd. Dañ dajale école Cheikh Mamadou Mourtada yi. Sëñ Maam Mor Mbacke mag, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin Mbacke.
Cheikh Mamadou Mourtada nekk ci bopp liggéey bépp, liggéey Cheikh Mamadou Mourtada bi. Ku ne xam ne ne def na liggéey bu mag ginnaaw sëñ bi. Ndax wàllu boobu nga xam ne moo gënoon a ñor sëñ bi, ku ne gis na fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu. Loolu moom kenn du ko nattable.
Dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ñoom ñëpp ñu yàgg ci ginnaaw seen moom Muntaxa, mu yàgg fi te wér.
Amiin Mbacke.
Waaw.
Amiin Mbacke.
Ak nag ñoom ñi nga xam ne ñooy Ansaaru Diin, nga xam ne bu ñu bëgg a jege 10 at léegi, biñ koy bi nga xam ne ñoom lañ jox exposition bi, wàllu recherche boobu yooyu, dañ koy def lu mucc ayib. Waaw, ñu leen sant bu baax, di leen santal ñu seen jëwriñ yi nekk ci boppu daayira bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci institut Al Azhar, sëñ Saliou Mbacke nekk ca bopp ba, sëñ mag. Ñu leen sant bu baax a baax a baax. Boole nañ doon ay borom xam-xam ba pare doon ay murid saadiq. Waaw, kon loolu yéen ay prototype ngeen yoo xam ne firndeel ngeen ko fii ci Gànnaar saa bu ngeen fi ñëwee. Ñi ma doon wax sànq mooy daayira Hamdi wa Shukri laa leen tuddee, dañ doon wax les jeunes cadres mourides. Loolu la ñu doon wax tey, mu ne leen nañ leen tuddee bis ni tey Hamdi wa Shukri. Ñoom nit def na ay at léegi mu jege 10 ñoom it bi leen dénkee liggéey bi nga xam ne mooy wàllu logistique exposition bi ak palais des congrès. Ñoom it ñu ngi leen sant bu baax, ndax bi ñu leen ko joxee ba tey am na fu ñu ko jëlee, waaye yóbbu nañ ko fu sori. Waaw, ñu ngi ci sant bu baax. Projet bi it ñu ngi ciy sant mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal. Fédération des daayira Mouride moom daa dajale Mouride yëpp ci dëkk bi. Moom li ñuy def mbiru communauté la, mboolem ñu yaakaar Sëñ Tuubaa. Waaye tabax bi ñu ngi ko njëkk a tàmbalee ci ñaari nit ñoo xam ne ñoom lañ ko dénkoon, ñu def fondation bi dem ba mu yàgg, ñu sof ci nag mujj gi daayira boo xam ne mooy Banaliyel Baax yi, daayira bi nga xam ay ouvrier, ay entrepreneur ñoo ko seet. Ñoom biñ ci sofoo rek, ginnaaw biñ ko njëkkee dénk ñaari nit, Diouf ak Abdoulaye Fall, di leen sant bu baax, di leen ndokkeel ci njàmbaar gu rëy gi ñu def ba génnee ko ci suuf.
Ablaye Fall
Banaliyel Baax yi ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jëmmal tey jii. Daanaka mën nañ ne am na yaakaar ne buñ fay egg dinañ fekk li ci des xanaa ay peinture lay doon ak yu ndaw ndawaan, waaye jëmmi jàkka ji moom noppi nañ ci. Maxdara bi donc moo des phase bu ci des boo xam ne lii lépp ay support la ci Al Azhar, ay support la ci université Cheikhul Khadim, support la ci université yi ci Touba. Xam nga yëpp Cheikh Ahmad Bamba yëpp benn la. Boo ko xoolee tur yee ute ak barab yi ak ñi ciy liggéey, waaye lépp yëfu Sëñ Touba. Waaw, kon yi ay support la yoo xam ne dina permettre nit ki mën a def formation accélérée, ñëw fii dem ci baadiye bi jàng quelques années, bu gën a mën a def bac d'office dugg ci université yi. Donc loolu rek la. Lu mel ne grande mahdara yi ñuy dégg fii ci réew mi, lu mel ne na baaxiya, mel ne Maqi Mulaana, lu mel noonu rek moom la ñuy def nii prototype bi pour boo xam ne na ngeen xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk ànd ko di saytu gone yi ci seen li leen di dundal ak li leen di taxawu fii. Dafa war a doon foo xam ne ku fa nekk doo xiif doo mar. Te ñun murid yi nii ñu àndee tabax bi noonu la ñuy àndee yor leen. Waaw, kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, gërëm mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi fi nekk. Li ma doon wax rek, li Sëñ Blaat dina woon Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu, ci ñett la ñuy dëggalee seenu murid: bi xidmatin la wax, aw bi xubbin la wax, aw hadiyaati la wax. Te ñett yooyu benn bu ngeen ci téye woon képp yem ci, mu may leen lu ngeen bëgg. Waaye da ngeen boole ñett yëpp di ko def. Kon mën naa leen a seeral seenu murid fu ne, mën naa leen a seeral seen saadiq fu ne. Loolu monument la boo xam ne ba tey jii wax jooju ñëpp dañuy dugg ci biir. Kon nag jërë ngeen jëf. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg, Cheikh Mamadou Cheikh Mourtada ak sëñ Sidim Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom la mooy ki nga xam ne moom lañ tuddee ren bis bi, mu nekkal fi Sëñ Abdou Lahad, njabootu Sëñ Abdou Lahad gépp, njabootu Cheikh Mamadou Mourtada, njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ak njabootu Cheikh yi, Cheikh Ibrahima Fall, ñoom di xat yi xam ne léegi lañ doon dégg rakkam mu sëñ Maam Cheikh, njabootu mboolem Cheikh Sëñ Tuubaa yi, suñ kilifa yi mag yooyu nga xam ne ñooy suñu référence ci lépp, Boo gisee bis bi, ñun bu ñuy wax pare, ñun duñ ko wër ci foo xam ne mën nañ fa am dara wala déedéet. Dañ koy ci ay référence yoo xam ne seen dund yëpp jàngale la. Waaw, moo loolu rek la. Yenn saa yi sax am ku laaj ne waaw, dañ ko tuddee doom Sëñ Tuubaa bi te kooku am na ku ko mag. Ma ne leen buñ ko tuddee kii rek, tuddee nañ ko ka ca des. Waaw, ndax moom sëñ benn tool te it ñëpp seen tuur dana ñëw. Waaye fii nag kuñ ko mujjee tuddee sax daa mel ni mooy ëpp chance, ndax ni mbir yi yokkoo su boobaa yow moom nga gën a dajal. Xam nañ ne gànnaar am na ay doom Sëñ Tuubaa yoo xam ne fii la seeni waajur cosaanoo, sëñ Abdu Borom Dër bi, sëñ Ibrahima, ñeneen ak ñeneen. Kon ñoom ku ne xam na ne ñoom ñooy cosaanoo ci dëkk bi, seen njaboot, waaye nañ xam ne ñu ngi ñëw. Waaye dama waxoon rek, bu ñu ko tuddee sëñ Abdou Lahad rek, tuddee nañ ko sëñ Abdou, tuddee nañ ko sëñ Ibrahima, tuddee nañ ko sëñ Modou Moussa, bu ko tuddee sëñ Modou Moussa, tuddee nañ ko sëñ Mouhamadou Yadali, tuddee nañ ko sëñ Mouhamad. Ñeneen ñi nga xam ne ci njabootu sëñ bi sax diir bu gàtt lañ jaar ci kaw suuf, waaye foo tàmbalee rek mun naa am na koo tëb, waaye tëbuñ kenn, danañ dajal ñëpp soobu Yàlla. Te it seexam yii it nga xam ne ku ci nekk ci ñoom liggéey nga ba Sëñ Tuubaa duy la boppam ba nga fees dell, ñooñu tamit suñuy référence la ñoo am, kenn ku nekk ñu ngi ñëw. Dañ ko xam, dañ xam ne liggéey bi liggéey bi Sëñ Tuubaa la, te dañ ko fas yéenee ànd ak mboolem mbokku taalibe yi Sëñ Tuubaa yi. Li Sëñ Saliou doon wax naan du ma xatal mukk, du ma fekk mukk lu yaatu ma di ko xatal. Foofu yi rek la ñu ne. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Kullu aamin wa antum bi xayr.
Yàlla na fi yàgg te wér. Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf, jërëjëf.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون سوء عند سرسارا. لودنا بريد وان بلا سخات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمة من أرت أنه في عجم من سارا. إن الذين إلى سرسار خرقسدوا زيارة.